Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wal kafaara, kafaara nag fu mu la ware, itxaamu xasharati masaakiina, mooy leel 10 miskin minal muslimiina ci jullit ñi, ak ahraar ña di ay gor, muddan menn mudd, di kul miskin ñeel mépp miskin, bi muddi nabi ci mudd yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na alamaan bi lay war nag boo ngiñee tam tebbi ko, ba ci njëkk mooy lele 10 miskin ngay leel, kenn ku ci ne am mudd. Mudd nag boo ko jàppee ab liibar bu baax. Wa ahabbu li gën a sopp ilinaa jëm ci Maalik an mooy boo xam ne law saare doonte yokkoon na xal mudd ca mudd ma mis la sulu si muddin kenn ceerub mudd aw ni si muddin wala genn wàllu mudd. Wa zalika loolee bi qadri ma ci kam la nga xam ne yakoonu dana nekk min wasati xaysihim ci digg doomu seen dund, fi xalaa in ci ak teeng. Teeng mooy jafe dund, maanaam seerub dund bi, aw ruxsin wala ak yomb. Yomb mooy yombuk dund ba. Daa wax ne nag bu dee ci ñi nekk ci yoonu Maalik moom buy sañoon buy def alamaan bi du yem rek ci joxe mudd ak liibar, waaye day joxe liibar ak genn wàll liibar wala liibar ak ceeru liibar. Ceeru liibar mooy boo defee liibar ñetti xaaj nag nga jël benn xaaj ba dolli ko ci ab liibar, loolu mooy liibar ak ceer. Mu ne nag dañuy seet ba xam yooyu jamono dund dafa seer wala dafa yomb. Bu dund seeree mu joxe la gën a yomb te mooy liibar ak ceeru liibar. Bu dund yombee nag mu joxe la ëpp te mooy liibar ak genn wàll liibar. Wa man axraja ku génne muddan mudd ala kulli xaalin ci lépp mbir aji sa afoo mu doy ko. Boo fexee ba jox kenn ku ne ab liibar rek sa jaan wàcc, moo xam yooyu jamono nag dund daa jafe wala dund daa yomb, du ca dara moom. Lañu waxoon yokk ca genn wàll liibar mbaa ceeru liibar daa gën rek, waaye boo fexee ba jox kenn ku ne ab liibar rek sa jaan wàcc na. Wa in kasaahum ndeem bëgg na leen a sàng, bëgg leen wodd, kasaahum wodd leen. Li rajuli ñeel na góor ga xamisun mbubb, wa li mar'ati ñeel na jigéen ja xamisun mbubb, wa ximaarun akuk muuraay. Bu la neexee nga bàyyi lele gi te jox leen ak col, da ngay jox kenn ku ne muy góor mbaa jigéen lam mën a jullee. Bu dee góor boo ko joxee mbubb rek mu baax, waaye bu dee jigéen faaw nga jox ko mbubb ak muuraay. Aw xit ku raqabatin wala goreelu jaam mu'minatin bi aji gëm. Bu dee jamono yi jaam amee ba tey boo giñee tam tebbiku mën ngaa goreelu jaam muy sa alamaan. Yett yow da ngay tàmbali ci ñett def lele gi ak joxe koddaay bi ak goreel jaam bi. Te la muy jindem amut nag zalika loolee wala itxaaman du caageenu ak lele fal yasum kon na woor talaatata ayaami ñetti fan yu taabixun na yooyu du leen toftale. Fa in farraqahunna ndéem tàqali na leen nag aji sa axoo mu doy ko. Yett yee nag boo ko tëlee nag waaw kay ngay door a sañ a woor na ñetti fan muy sa alamaan. Ñetti fan ñi dañoo sopp tegale, waaye boo ko teqalee bañ leen di susalee dus ba tee doy. Boo mënee kenn ci yett yee daal moom doo sañ a woor ñetti fan yi muy sa alamaan. Boo tëlee nag yett yee yëpp nag waaw kay kon sa alamaan mooy woor ñetti fan. Wala xoo ñeel na ko ay yu kafira mu kafaara xabla xin ci njëkk teeñu ga aw bax dafa wala ci gannaaw teeñu ga. Teeñu mooy tebbiku la mu waatoon. Wa ba'dal xinsi waaye nag gannaaw teeñu ga ahabu moo gën a sopp ilee naa jëm ci nun Malik. Daa wax ne su waatee tam wóor ko ne li mu waat moom du ko mën, faaw day tebbiku rek. Bu ko neexee daal di génne alamaan ba fa saasa, waaye nag mu xaar ba mu wóor ko ne la mu waatoon teggiku na mu door def alamaan ba daal moom la nu gën a taamu nun ñu nekk ci yoonu Malik. Te sax bu fekkee la mu waat te ca ajal ne bu teggi ko warlu naa te loolee mu warlu ràññeelu ko, su gaawee def loolee mu warlu itam du tee rek saa yu teggi ko loola waraat ko. Nit ki mu ne waat naa ci Yàlla tey duma nangam, li ma wax nag bu deñee danaa saraxe te ràññeelu la muy saraxe. Saa yu gaawee saraxe itam ne xam naa li ma wax day deñ, du tee saa yu demee ba la waxan deñ rek Mu war a saraxewaat. Kon lu demee noonu moom gaawee ga du ci am njariñ. Wa man nasara ku nisar ay yuttiixa mu topp Allah Yàlla fal yutixhu na ko topp. Nisar daal mooy loo xam ne lu Yàlla bëgg la waaye waralu ko ci yow, yow nag nga waral ko ci sa bopp. Loolu mooy nisar. Day nuru lu baax nag waaye taamuñ ko, ndax dañuy bañ léeg-léeg boo ko defee ngay àgg ci warlu gam ko warlu day tax doo ko mën a ñàkk def te sa xol du ca sedd. Ni ki tey jii boo nisaroon alxames ji ne nga woor ko, mbaa warlu bis bu ne nga saraxe nangam, mbaa warlu bis bu ne nga dem ci armeel yi siyaare leen, loolu yëpp lu baax la waaye dañuy bañ boo xasee warlu rek nga dem ba di ko def def goo xam ne daal sa xol du ca sedd, doo ca sawar, danga koy def rek mënu ma ko ñàkk def ndax maa ko nisaroon. Loolu moo tax nisar daal moom taamuñ ko. Kon nag ku nisar lu baax faaw mu war ko, na ko sottal. Wa man nasara ku nisar an yaasiya mu mooy Allah Yàlla fala yaasihi kon bum ko moy wala seete di dara xale yi di ko war. Maanaam bu nisaree mooy moom day jéglu fekk gam fekk lu Yàlla aay mu di ko nisar, loolu lay jéglu rek waaye def ba du ko war, na ko moytoo def sax. Niki nisara sàcc alali jàmbur mbaa naan lu aaye naan mbaa lekk lu aaye lekk mbaa yu demee noonu, loolu ëpp naa def. Wa man nazara ku nisar sadaqata maali xayrihi saraxe alali kudul moom aw xitqa xabdi xayrihi wala goreel jaamu kudul moom lam yel sam du ko war shay'un dara. Maanaam boo nisaree saraxe alali jàmbur dara la ca war ndax moomoo ko. Boo nisaree goreel jaamu jàmbur noonu la dara la ca war ndax moomoo ko. Wa man xaala ku wax ne in faxaltu ndem def naa gaza nangam fa xale kon war na ma nazru kasa nisar nangam wa kasa ak nangam li shay in ñeel dara yadkuruhu loolu da koo tudd min fi ay birri ci jëf ak topp min salaatin ci julli aw sawmin wala koor aw xajjin wala aj aw xumratin wala xumra aw sadaqa shay'in wala saraxa dara samaax loolu tudd na ko fa daalika kon loolee yel samuhu dana ko war in xani sa ndeem teeñu na mooy ndeem tedd ko na. Kama yel samuhu ni ki mu koy waree rek law na torexoo doonte ni sa doon na ko mu jarradan mbir mu luy rafleel min xëyri yamin ci lul ngiñ. Nee na boo nisaroon nisar boo xam da nga ko aj ci ngiñ, nga xam ne jekki woo jekki nisar waaye da nga ko aj ci su ma nangamee kon nisar naa nangam. Nga waat ne tey daal du ma jëw mukk sa làmmiñ wi, su ma jëwee sama làmmiñ wi rek nisaral naa Yàlla julli 100 rakka mbaa woor weeru rajab yi di bëgg a dikk mbaa aji Màkka mbaa xumra mbaa saraxe 100 000 lu mel noonu nga xam ne da nga koo waat ne bu li ma waat bu tegg ko nisar naa kenn ci yu baax yii. Bu ne su boobaa bu fekkee la nga waatoon tebbiku na la nga nisaroon daal lay war. Bu dee julli gaa mu daal lay war, bu dee koor gaa mu daal lay war, bu dee aj gaa mbaa xumra gaa mbaa leneen mu daal lay war. Mel ne boo jekki woon jekki nisar ko moom dong te ajoo ko ci ngiñ, te wane ne nisar boo aj ci ngiñ moom bu ngiñ la tebbi ko war nisar ba war la. Mel ne boo jekki woon jekki nisar ko te ajoo ko ci ngiñ. Wa in lam yusammi ndéem tudd li nazrihi ñeel nisaram nga maxrajan benn génnukaay minal ahmaali ci jëf ya fa xale kon war na ko kafaaratu yaminin kafaara ngiñ. Bu fekkee dana ne waat naa ci Yàlla danaa def nangam mbaa duma def nangam, teg ca ne li ma waat nag bu teggi ko warlul naa Yàlla nisar képp yem ci, waaye néewoo nisaral naa Yàlla julli mbaa woor mbaa dara, xam ne kon ràññeeloo ko. Kon bu Yàlla dogalee la nga waatan teggi ko alamaan bi rek moo lay war, waaye nisar moom dara la ca war ndax ràññeeloo ko woon. Da nga wees danga ko ràññeel, kon dangam ràññeeloo ko nag moom dangam rek li ma waat bu teggi ko warlul naa Yàlla nisar yem ci, kon nga waat bu teggi ko alamaan rek moo lay war waaye benn nisar la war. Wa man nazara ku nisar maasiyatan ak mooy min qatli nafsin ci rey bakkan aw shurbi xamrin wala naan sàngara aw shirki wala nuroog moom aw maa wala loo xam ne laysa bi taaxatin du ak topp wala maasiyatin te du ak mooy fala shay kon di dara xale yi di ko war. Wala sax na jéglu rek Allah Yàlla. Bu ñu soree ak mooy Yàlla ni ki rey bakkan mbaa naan sàngara dara waru ko ca, waaye war naa jéglu nag ndax loolee Yàlla araamal ba noppi moom mu di ko nisara def, kon na tuub loola te jéglu bu baax a baax. Bu nisaree loo xam ne moom dafa dagan rek nag du topp du mooy, kon loola moom dara waru ko ca, te it jéglu sax mel ni ne waru ko ca, ndax lu dagan moom boo ko nisaree dara waru caa nekk, ndax lu dagan sañ ngaa waaxu song def ko, Kon nag nisar ko dara waru ca. Wa in xalafa ndeem waat na billahi ci Yàlla ne la yaf xalan na dana def maasiyatun ak mooy, fal yu kaffir na kafaara xan yaminihi walis ngiñam la, wala yafal te bu mu def daalika loolee. Nee na bu waatee ci Yàlla ne dana def nangam ca loolu dig mooy nit mu ne tey jii balaa jant bee soo dana rey nit, mbaa dana naan sàngara, mbaa dana foqar ci alali jàmbur ak yu demee noonu. Kon na bàyyi jant bi so mu jàpp ne ngiñam tebbiku na, mu daal def alamaan ba, waaye na moytoo def mooy Yàlla googee. Wa in tajara andem dëgërle na wa fa alahu te mu def ko nag asima kon bakkaaru na, wala kafaarata ci dit kafaara alayhi di ko war li yaminihi ngir ngiñam la. Su dëgëree bopp nag wax ne man lu ma wax rek def ko ba laata jant bay so def na la mu waxan ni ki rey nit ba naan sàngara yu demee noona, ah kon de alamaan du ko war ci ngiñ la ndax la mu waatan tebbi ko wut, waaye nag gàddu na bàkkaar boo xam ne moom bàyyi woon ngiñ la tebbi ko tem def alamaan ba gën na ko fuuf.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.